TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakumullah, tabaarakallah, yal na Yàlla barkeel. Am na solo ba fa am solo yam. Di wéyal programme bi ba tey, xam naa alxuraan ji moom day lu munta ñàkk ngir jotaayu murit, ngir jotaayu lis jullit, waaye jotaayu murit. Di xam naa di wéyal programme bi di jox Sëriñ Yande Gueye ngir mu barkeelu fi diggante bu gàtt rek, mu wéyal ak yéeneem ci liggéey bi, ndax bañ ko dooree ba léegi ñoo koy ànd, moo tax ñu koy jox ngir mu ànd barkeelu. Bismillah, Sëriñ Yande.
بسم الله الرحمن الرحيم. فمن شاء فليؤمن. فرع مولد النبي محرما كماله قاد العلا والكرما. من لك مولد النبي سفرا بشارة خالدة لم تكفرا. نفح مولد النبي ربيعا الأول الذي أرى الينبوع. شرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي اعتمى المربوع. أكرم مولد النبي جمادا فلا يزال شاكرا حمادا. آتى النبي بسارة جمادا قدت بها بفضله همادا.
فاز بمولد النبي رجب فوضا به انقاد إليه العجب. للمصطفى نور أدى شهبانا قاد له من ربي قربانا. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيدان. وجه مولد النبي سوالا بما به قاد له نوالا. مولد أحمد أدى ذو القعدة إضاءة في بدت وبهدة. نور مولد النبي ذا الحجة قاد له درجة وحجة. نور مولد النبي ذا الحجة قاد له درجة وحجة. بسم الإله ma santaat Yàlla buur alanan, te julli man ci yonen kem lim bi nuy baal. Wa baadu usni ala faqril qadimi wa samsul awliyaa sëriñ xaqan la ma wóolu. Mooy waaja Yàlla defal, mooy waaja Yàlla xamal, mooy waaja Yàlla yaral, mooy doomi Sénégal. Mooy taal ba Yàlla jafal, bam jug di jër jëri kaw. Boyal mu boy boyaloo, day boy di wëndeelu. Mooy ruuga Yàlla saral, bam sar di xam la waral. Xew-xew yi fii ba ëzël, moo daane kan moolu. Mooy waaja Yàlla musal, mooy waaji Yàlla mosal. Ki Yàlla moo ko faral, mi jox ku koy baalu. Moo doon murabbin bi lim daa defar ku gëlëm. Sayxul murabbi di santam moo rëyub yoolu. Turwaa di Seydi Ali, waarif ba Yàlla xamal. Nandal ko, mandal ko, mandik leer da koolu. Turwaa di Seydi Ali, waarif ba Yàlla xamal. Nandal ko, mandal ko, mandik leer da koolu. Moo doon ku am diine, daawul teggi tànk ci xur. Alul karimi sëriñ bi moo ñagub toolu. Moo doon boroomi kama lum wax di téere yu rëy. Allahu akbaru mi yenkil ku fi ñeelu. Moo doon ku jag jub jubal, fu mu jub ñu teeru bu wér. Laajal ma Njaambur talaaj waa Mbooro ak Waalo. Moo doon ku jag jub jubal, fu mu jub ñu teeru bu wér. Laajal ma Njaambur talaaj waa Mbooro ak Waalo. Laajal ma jag réew talaaj saam laaj tubeeg la ko wër. Laajal ma Saalum talaaj Bambul wa ma xaalu. Laajal ma waa soowu, laaj waa jakle Seydi Ali. Laajal Europe, Amérique, Espagne ba Sénégal. Waa sud xam nanu kii, waa nord bi xam nanu kii. Lu west west itam xam nañ ko muy yoolu. Yaqdi hawaaija fi sirrin wa yunqidu mana xad naa lahu dararun moo ñàkk am saalu. Soldaaru Bamba la woon, murit bu dëggu la woon, abul li saxbin la woon, daa leele ñuy xeewlu. Lii moo waral bam demee lislaam di jooy ba ni wooy, suuf ak samaan di ko jooy ngir ñàkk kuñ bàyyilu. Yow buur, fayal nu ko yiw, defal ko jàmm ju rëy, defal nu xéewal ci barkeem, may nu lum doylu. Yow buur, fayal nu ko yiw, defal ko jàmm ju rëy, defal nu xéewal ci barkeem, may nu lum doylu. Defal nu xéewal ci barkeem, may nu lum doylu.
Macha Allah, barakallah. Sëñ Yande Gueye, kàddu yi am na fa solo lool, xasida yi neex na, macha Allah. Xam naa dañuy wéyal programme ngir bañ a gën a guddee, di jox ki nga xam ne moo fas yéenee dalal wéyal programme mu continuer ba àgg, incha Allah dinañ ko tëralee. Bismillah sëriñ bi, tafaddal mashkuran.
Jërëjëf Sëriñ Yande, tabarkalla ci bàkk woowu nga xam ni bàkk nga ko jàmbaar ja muy Sëriñ Aliou Ndiaye Guédé. Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla dolli leeram, taaf na ci barkeem. Waaye nu yem mbégte tabarkalla ci jotaay bi nga xam ni moom la ñu teew, muy jotaayub lislaam, waaye muy jotaayu bokk, waaye muy jotaay boo xam ni lu sunu borom gërëm la, sëñ Bamba gërëm ko. Noo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Waaye ñu ñaanal sëriñam ni Muuru Mbenda mi nga xam ne moo toog jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi. Waaye ñu ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi sol saw dàll lislaam ñor la, yàlla la Yàlla defal jàmm te taalu lislaam ba foo ko bëgg a yóbbu nga yóbbu ko fa ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Nuy ñaanal ak a nuyu kii nga xam ni moo toog jataayu Sëriñ Aliou Ndiaye, waaye mu mate ko sëkk nag, muy Sëriñ Modou Ndiaye di xalifa bi. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla Yàlla guddal aw fanam, wéral cëram. Tabarkalla, moo rakkam yu baax yi nga xam ni yëpp ñoom la fi bàyyi ba nu naan nu àggale ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Jël leen nuyoo beeg siyaar bépp nag, moom sang bi teg ko ci ab loxoom, mboolem ku mbokkal Sëriñ Aliou, waaye mboolem ku mbokkal lislaam, noo ngi jël nuyoo bi tabarkalla di ko teg ci seen loxo mu jottali la ko. Kilifa yu baax yaa ngi ñu toog, Sëriñ Diini Bousso ñoo ngi koy nuyu, ibnu Sëriñ Xari Bousso, ibnu Sëriñ Masamba Bousso, Sëriñ Masamba Faati, noo ngi koy siyaare tey ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam te bàyyi ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Noo ngi ci jotaay bi ak Sëriñ Sadeex Njaay ibnu Sëriñ Aliou Njaay, waaye noo ngi ci jotaay bi Sëriñ Mouhamadou Deyman Njaay moom Seydina Aliou. Bu ñu jëlee nuyoo bi ak siyaar bi teg ko ci seen loxo, tabarkalla daan mottali mboolem Ñi nga xam ni noo toog nag ci jotaay bi, waaye ñi ngi ñaanal nag njaboot gii nga xam ne sama njaay góoram ñoo taxawal lii, muy sëti Serigne Aliou Ndiaye. Damay wax ne jàngoro ji ñuy wax ndoxum siti, topp tuddul ndoxum siti, topp sët la tudd. Toppum siti, topp sët la tudd. Li fi seen maam bàyyi woon, nu ànd koog seen bàyyi baax yi, bàyyiwuñu ko mu ràpp, bàyyiwu ko nu mu raaf, bàyyiwu ko nu mu réer. Moo waral nu woote jotaay bii. Ki nga xam ne moo doon def conférence bi wax fi wax ju am solo, noo ngi koy nuyu te di ko sant, di ko siyaare. Waaye suñu teewaay, Serigne Modou Ndiaye mais Muhibbul Xadim, doyloo maamam lool, sopp maamam, waaye nag mu àndanteeg bokk yëpp ak sët yi. Mu ngi Serigne Fallou moom Serigne Ahmadou, yow la ñu jiital, liggéey baa ngi noonu, doxalal lépp rafet, sama nijaay góor. Waaye bi ñu wootee bis bi nag, tabaarkalla, ni giléem dana ñëwoon gànnaar dafa dëkk, te ak bokk nag def koy laax mu booloo, waaye bokk teree rek day tasaaroo. Tey nag mu laax bokk bi delloo buum ca boy boy. Nu ne ku ñuy tudde bis bi, nu ne Serigne Cheikh Ndiaye ca Kaolack. Nu ne kuy waajuram, ñu ne Serigne Omar Ndiaye. Ñu ne Serigne Omar ku ko meññ, ñu ne Xaadim Mor Basin. Xaadim Mor Basin ku ko meññ, Maam Basin. Maam Basin ku ko meññ, Soxna Mati Mbàkke. Mati Mbàkke ku ko meññ, Ceerno Farimata. Ceerno Farimata ku ko meññ, Maaram Mbàkke di dëgg dañuy taal taalu jàng yi. Lii mooy lislaam. Juum leen, lii ngeen def mooy boole ak bokk. Waaye ñuy ñaan njabootu yi nga xam ne ñoo teew, àndante ak Serigne Mamor Ndiaye, teewal Serigne Omar Ndiaye, xalifa Serigne Cheikh, xalifa Serigne Omar, Serigne Cheikh Ndiaye. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare. Dama ñëw ci kàddu yi léegi, Sëriñ Abdou Khadre mi ngi nii toog, waaye bi ñuy ñëw ànd na waa Kaolack yépp, bàyyiwul kenn. Nu àndanteeg waa Passoir ak daayiratu Touba Baxdaad ci njiitul Serigne Bara Mbaw, waaye ay sëy teewal Serigne Mbuub, maire de Kaolack. Seen délégation am na solo. Waaye Serigne Bara Seck, tabaarkalla, teewal képp koo xam ni jarbaat nga ci rek Serigne Cheikh Ndiaye, mu teewal njaboot yépp. Nu àndante ñëw ci bis bi nga xam ne dañu koo fonk lool, waaye ngir lislaam. Waaye bis bi nag bi ñu ko wootee, tabarkalla, ñu ciy rendre hommage, tabarkalla, Serigne Mbacke Ndiaye, di ko ci rendre hommage njabootam teew nii, njiitul Serigne Moudou Ndiaye moom Serigne Mbacke, ak Cheikh Mourtada Ndiaye moom Serigne Mbacke, ak Serigne Aliou Ndiaye, tabarkalla, moom Serigne Mbacke. Njaboot gaa ngi nii, ñëpp teew nañu. Waaye ñuy rendre hommage Serigne As moom itam ak njabootam, ñëpp ñëw nañu. Kon dañuy njëkkante ak waxtu bi rek. Bi ñu dalalee gan yi, nuyu ñëpp, tabarkalla, ñaanal Cheikh Mountakha. Ku ne xam ne ni suba la màggalu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, waaye bis bii nag dañu ko jël dugal ko ci biir Serigne Fallou. Moo waral nu bëgg a njëkkante ak jotaay bi. Dañuy njëkkante ak waxtu bi.
Kàddu Sëriñ Mbacke Ndiaye ñu koy jox Sëriñ Muudu Ndiaye mu yëkkati ko, waaye waxal mboolem njaboot moom la ñu jox kàddu gi. Sëriñ Muudu, kon bisimilah, kàddu gaa ngi nii rek, nga ñëw yëkkati kàddu yi bu nu maana am bang wala nu mu gën rek. Waaw. Waaw, mu ne mu yëg ci kaw, su ko defee xam ne caméra yi duñu ko wàcce. Ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Modou. Bismillah.
Bismillah, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mboolem ñi teewee jotaay bi ak ñi dégg sunu kàddu ak fu ñu mën a nekk. Di jiital ci nuyoo bi sunu waajur, sunu kilifa, Sëriñ Abdul Fadil Bousso moom Sëriñ Modou Khary, yaroo fii ci kër gi, di jarbaat ci borom kër gi, waaye di sunu waajur ñun suñu bopp. Kon mën nañu mooy kilifa jotaay bi. Waaye di dolli it di yëkkatiwaat sunu kàddu ci kilifteefu Sëriñ Mamour Ndiaye mi mag ci njabootu Baye Sëriñ Mbàkke gi sargale bis bi wala ab cër ci bis bi. Di wax nag Sëriñ Modou, sunu rakk, sunu doomu bàjjan, sunu lépp, mi nga xam ne mën naa ni programme bi lépp wala li ci ëpp doole ci loxoom la tege. Ni ko rek duñ nekk sant la, waaye dañuy sant suñu bopp soo ko jaaree ci moom, ndax yaakaar naa ki doon wax léegi wax na ko, bis bi dara da cee génnut Baye Serigne Mbacke, dara da cee génnut Serigne Aliou, dara da cee génnut Baye Cheikh Ndiaye Kaolack mi moom bis bi, waaye dara génn ci Baye Serigne Ndiaye Guédé, dara génnu ci Xaalim Mor Bassi. Kon yaakaar naa ak xër la ak mën a joxe cër niñ ko miine ni ñaan ci xamee. Waaye bu ñëwee Baye Cheikh lañ cërale bis bi, Baye Serigne Mbacke dugg na ca biir. Bu ñëwee Serigne Aliou acte bi ci la ñuy defee lépp, Baye Cheikh dugg na ci biir, Baye Serigne Mbacke dugg na ci biir. Waaye nag wolof nee na ku ne jërëjëf, dellu waxaat ni jërëjëf, loolu koo jàpp ci loxoom ni ko jërëjëf, da ngaa xir moo tax nga ne ko jërëjëf, waaye ba nga ne jërëjëf rek la ñëpp duggoon ci biir. Kon dañuy yëkkati suñu kàddu, kàddu gi maanaam gudd ak gàtt, tënkoo feccu dara weesuwu ci jërëjëf. Kon daal ñu ngi naan jërëjëf ci kilifteefu Serigne Mamour mi mag ci njaboot gi. Di ñaan itam wax dëgg Yàlla jotaay yu mel nii dañ koy ñaan ci barke Serigne Touba bi ñu amul lu dul moom. Yàlla na dëkk di am, du ma ne yàlla nay bara di am, waaye yàlla na dëkk di am. Ndax kii moom yaakaar naa ku ko xam ku nekk xam ne lu mel nii miinees na ko fi, xamees na ko fi, samp na fi. Mooy lan? Mooy joxante ak cër. Mooy lan? Mooy joxante ak cër. Serigne Touba mi nga xamante ni mooy suñ bunt nag, mooy suñ lépp, ma ci barkeem ñu daan sàmmal loolee, ñu ngi ñaan ñu gën ñu koo sàmmal ba fuñ ko foog rek ak fuñ ko yaakaaree mu yegg fa. Kon daal wax dëgg Yàlla xëy na kàddu yi ak xataayu waxtu yi moo tax yaatal gi du mën a gudd. Ni sax maa ngi doon tooñ sama rakk sëñ Modou ni ko xam naa mbubu kàddu yi moom dama la koy jox rek, mbubum sagar yi ma la ko amee nga tëjjalal ma ko. Waaye nag xam naa ci mën a joxe cëram ak ci gàntalam ak waa ji ak xam naa ci ak ci ñaawaayam ba ñu fees moo tax mu ne kàddu yi da dellusiwaat rek. Waaye wax dëgg Yàlla jébbalaatoon nañ ko ko ngir mu jëlal ñu ko, te xam naa bu ñu ko jëloon moo doon gën a mat. Waaye nag alhamdulilah, kàddu gi sant rek la. Ñu ngi ñëw itam ànd ak sunu rakk sëñ Mahamadul Mourtada ak sunu rakk Serigne Aliou, moom yaakaar naa moom présenté ko ci jotaay bi, yaakaar naa mooy présenté ko ci biir këram. Ndax ma yaakaar naa tur yi maamam Serigne Aliou njëkk a joxe ci kër Baye Sëñ Mbacke gannaaw Baye Sëñ Ndiaye Guédé mooy mi te moom moo ko tudd, moo ko tudde boppam, ma nga ne toog. Yaakaar naa mi ngi ci fanweeri atam. Kon la yaakaar naa bu jee kër gi këru joxante cër la, yaakaar naa loola du jaas. Te loola mooy ba Baye Serigne jamoon fa la Baye Aliou tàmbalee liggéey ba di dox ba nëgënd fii. Dañu ñaan nag yàlla na gën a wéy, suñ borom mi leen ko sàmmaloon sàmmal ñu ko ba suñuy sët di ko taxawoo. Ñu ngi ñëw itam ànd ak suñu rak Baye Saliou Ndiaye mi caatum Baye Serigne Mbacke, di suñ rak, di suñ doom, di suñ lépp, di suñ xaritam, di suñ genn wàll. Mi ngi nii toog. Xam naa kàddu gi daa wax Yàlla kàddu cant la, duñ ko guddal ndax xëy na xatum jotaay bi. Ñaan itam ci barkeb Serigne Touba, sëñ Modou, yéen ñi dirise lii ak sant Yàlla la ci ñun. Dañu ñaan itam yàlla na ngeen ko yàgg a dirise, yàlla na ngeen ko yàgg a woote, ñu dem ba sët yi ak doom yi di ko taxaw. Ndax bu ma nee sët yi ak doom yi xëy na waxin la, waaye bu ngeen ko demee ba koy taxaw ñun ak sant Yàlla ci ñun. Waaye nag yàlla na ngeen dem ba toogee jotaay yii Di ko taxawu, ànd ko njaboot gi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi déglu ñëpp, xëy na xataayu waxtu wi la moo tax gisul mën a guddal, waaye nag sant daal mënta bari, mënta gàtt ba weesu cant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Ndiaye, kaddu yi am na solo lool. Ñoo ngi ñaan Yàlla guddal fan wi te bàyyi la fi ci kanamu njaboot gi. Serigne Fallou moom Serigne Modou nag ci turu sët yëpp moo la jox teraanga bii, waaye mu jëla ko jox ci turu Serigne Mbacke mi nga xam ne tabarkalla moom nga fi teewal. Ñi ngi ñaan jotaay bi yàgg lool ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Am na nu mbégte lool, am na nu kontante tabarkalla. Serigne Mbacke Ndiaye tabarkalla, Yàlla Yàlla dolli leeram ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw waaw, Yàlla Yàlla dolli leeram. 1939 2003, Yàlla Yàlla dolli leeram ci barke Cheikhul Khadim. Nu njëkkante ak waxtu bi di jël kaddu gi di ko jox Serigne Maam Serigne Ndiaye, moom mi nga xam ne mooy wax ci njabootu Serigne As mi nga xam ne tabarkalla moom it dañu koy rendre hommage. Waaye ñuy ñaan ci alxuraan ji ñu jàng xasaay jeeg weer wi, Yàlla Yàlla nangu lépp rek ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Kon sëñ Maam Serigne, kaddu gaa ngi nii, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'da. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñu nekk ci bâche bi yëpp ci turu Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo nekk njabootu Serigne As Ndiaye. Di ko nuyu, di teg nuyoo bi ci loxol sëñ Modou mi nga xam ne moo nekk njabootu Serigne Aliou Ndiaye Guédé yëpp. Kaddu yi nag kaddu yu gàtt lay doon, ndax sant rek la ci jëf ji nga xam ne daayira bi def nañ ko, muy ab cër boo xam ne dañ ko jëmale ci Sëñ As Ndiaye, nekkoon rakk ci Sëñ Aliou Ndiaye Guédé. Loolu nag bu ñu ko defee day mel ne dañoo dollewaat rek buum ca boy boy ba, ndax Yàlla dogal na Sëñ Aliou ak Sëñ As ñoom ñaar ñoo bokk lépp, ñoo bokk waajur bu góor, bokk waajur bu jigéen, te it àndoon àndoon bu rafet boo xam ne njaboot gi yëpp seede nañ ko. Kon suñ jëlaatee lu mel nii naan dañ ci fàttaliku Sëñ As di ko ci delloo njukkal, loolu duñ mën a am def ñu kontaan ci lool. Leen kat jot li kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyee ci Sëñ Fallou ni jëf ji rëy na ci moom lool, te it kawe na ci moom lool. Mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo la fi Sëñ As ba bàyyi ñëpp rek, ci góor ak ci jigéen ñi, tàmbale ko ci soxna May Njaay jotu mi nga xam ne moo mag ci njaboot bu jigéen gi ak ñu topp ci moom ñëpp. Ñi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp te xam ne jëf ji rëy na ci ñun lool. Lépp loo xam ne séntu ngeen ci ba tax ngeen ko defal, Yàlla na ngeen ci am lu kawe seen jortu. Yàlla nañu ko yàgg teew ay at yu baree baree bare, soo heure bu dikkee rek gën a dàq ba nga xam ne moo jàll ci daraja Cheikhul Khadim. Sant nag daa mu tëbee sant rek, suñ xol seet na bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla def jotaay bi jotaay bu jiw ci ñu fekk war ko ay déwén yu bëri ci daraja Cheikhul Khadim. Sant ñëpp, jërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha min ashaytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid bara. Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da. Alhamdulillahi qaa'ili fi muhkami tanzili ba'da auzu billahi min ashaytaani rajim. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Ulaika alladina la'anahum allah fa asammahum wa a'ma absaarahum. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil mursal xaatiman lin nabiyyin alqaa'il man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahima. Wa ala alihi tayyibin wa ashaabihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin illa yawmi din.
Wa radiyallahu an abil mahamid seyxina Ahmad al Xadim al aalimi al aabid al imaam sunni suufi zahid. Wa jaddada allahu rahmatuhu wa ridwanuhu ala seyxina al walid Sëriñ Cheikh al murabbi al muslih al qaid ila sabilillahi al wahid bil manhaji al qadimi sunni rashid. Man qaala lahu aw man qaala fi rasaihi xafiduhu shaa'ir qad kaana sayqan muridan sadiqan wari'an yahdi al murida ila rabbil bariyati. Ma himmuhu xayru nafil xalqi kullihim lidaka yaqda dawaman kulla xaajaat. Wa baad, xadraat duyuf alkiram, samahat suyuux, uwajjih ilaykum taxiyatan min indillah wa naqul lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innahu la sharafun li azimun an ulqiya ila xadratikum hadihi alkalimat allati taliha muxaadara bi unwaani alaqa watida allati kaanat mawjudatan bayna shaykhayni Sëriñ Cheikh wa Sëriñ Ali. Wa dalika bi iznin min alcheikh alxalif Sëriñ Omar xafisahullah wa raha wa bi tawjihatihi almuhimma wa irsaadati alqayima wa in lam yakun ahlan li kulli min dalika walakin alxim yaqifu bilisni wa in kaana thaqilan walillahi darul qaa'il laa tafaalu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Mbokk yi, ñoo ngi yëkkati ay kaddu cofeel yu ànd ak wegeel di ko jëmale seen jëmm yu tedd yii. Kaddu yoo xam ne li tax mu oyof ci ñun rek mooy lim doon digal, waaye kenn ku ne xam na ne yëkkati kàddu li muy jafe-jafe, yëkkati ko foo xam ne kenn ku nekk bu toogoon barab ba nga toog yëkkati lu raw la nga yëkkati moo ko gën a jafe. Waaye nag mbir lum diis diis bu ndigal ñëwee mu oyof. Alhamdulillahi rabbil alamin mi ngi ko defee ci ndigal. Ñuy ñaanal suñu sëriñ, suñu xalifa Sëriñ Omar mi waral suñu jotaay tey fii ñu teew fi. Di jël nuyoo boobu namit di ko teg ci loxo suñu jëwrinam sëñ Mamor mi nga xam ne moo ànd ak ñun. Xam ne bëggum lu baax moo tax, waaye wax nañ ko ba tàyyi ne ko ku am koo yónni dox ci naaj wàcc na la. Waaye bëggum lu baax ak xër ci mbir mi moo tax mu àndanteeg ñun di ñu bijjante ba keroog ñuy toog. Ñuy ziar ñi fi nekk ñëpp, buñ ci tuddee Sëriñ Fàllu suñu mag mu doy, mu joxal ñu nuyoo bi suñu xalifa sëñ Moodu ak njaboot Sëriñ Aliou gi yëpp. Ñu nuru Sëriñ Abdou Khadir Bousso suñu mag ànd ak ay rakkam Sëriñ Cheikh, Sëriñ Serif ak waa Bousso gi yëpp. Di wax ci loo xam ne nag wax ji yomb na lool, waaye nag jafe na lool. Yomb na mooy ñaar ñoo xam ne dañoo nuru, dañoo doon ñaari jëmm waaye ci biir kenn lañ. Ñaar ñoo xam ne seenu dëggoo àggoon na ci ku nekk sañ a dugg sa biir ëttu morom def fa loo xam ne doo tàggoo. Muy loo xam ne kilifa yi fi toog mën nañ ci wax lu ko ëpp te xam nañ ci lu ko ëpp te mën nañ koo seede. Ñaar ñoo xam ne seenu bëgg lu baax da leen topp ba keroog bi ñu fiy jóge, ñoom ñaar ñëpp 98 lañ fi jóge. Kii ginnaaw màggal, kii ci weeru rajab biñ ci amee juróom-ñeent fan. Ñaar ñoo xam ne mboolem looy xalaat ci teraanga rek dox na seen diggante. Ñaar ñoo xam ne seen jëmm yi liñ daan soree sore seen xol yi dafa jege lool. Ñaar ñoo xam ne dinaa tudd ay seere ci kanam, nga xam ne ay cër yu joxoon kenn ki la, waaye kenn ki moo dem doxale cër boobu ba mat sëkk. Loolu mbokk yi ak déggoo la, waaye ak cofeel la. Naka Sëñ Babacar doon waxee rahmatullahi alayhi, ak mbokk Yàllaa koy def, waaye ak jaxasoo moom xel mu rafet moo koy def ak jikko. Ñoom ñaar seen xel dafa rafetoon, seeni jikko yiwee. Yàlla nañu Yàlla tas seen barke. Ñoom nag dañ fee ñëwoon ngir ab doon ab làmp. Làmp nag ku ko xam, ku ne xam na ne day niit fu nit ñi war a jaar. Niit googu ñuy niit fi nit ñi war a jaar moo tax lépp lu ñuy def am njàngale la, lépp lu ñuy def Dañ cee bëgg a teg baaraam wan ne joxoñ baa ngi nii, topp leen fi. Ndax aay bi ma jàng bi may ibbi mooy ñi nga xam ne sa borom da leen a rëbb, dàq leen cër mandeem, seeni nopp du déggu leen jariñ, seeni bët lu gis lu leen jariñ, ñooñu bokk na ci ñi nga xam ne dañuy dagg mbokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon ne képp koo xam ne dafa bëgg Yàlla yaatal wërsëgam, guddal aw fanam, nay jokk mbokk. Waaye ñoom ñaar de, alhamdulilahi rabbil alamin, seeni fan gudd na. Yàlla nañu sa borom jox seen fan wa ak seeni barke. Ñoom ñaar seenu déggoo àggoon na ci ñu bari dañoo fokkoon ne foogoon ne ñoo bokk benn waajur. Waaye nag li sëriñ bi daan wax naan man addabaka, kan moo la rey, kon moo la yar, man addabaka, maanaam du laaj kun moo la jàngal, waaye kan moo la yar lay xool. Ñoom ñaar nag seen alaaqa dafa jiitu, ndax ñoom ñaar li ñuy déggoo déggoo dañoo fekkoon seeni waajur déggoo. Waaye nag laa xarwa, ndax ñoom ñaar ñoo bokk benn waajur, muy sëriñ Omar mi meññ sëriñ Cheikh ak sëriñ Ibrahim mi meññ sëriñ Aliyu, ñu bokk maam qaadi radiyallahu alayhim ajmain. Déggoo gi li tax man la jiitu na leen mooy suñu boroom dogal na sëriñ Ibrahim bi muy jël suñu boroom, soxna xar yi joxoon nañ ko maam Omar. Xam ne ñoom ñett ñëpp, Baay Sëriñ, Sëriñ Aliyu ak Sëriñ Cheikh, ñu bari dañoo foogoon ne ñoo bokk wenn waajur, ndax yar baa di benn. Ñu nekkandoo woon fii ci Gede ci daaree seen baay Sëriñ Birahim, nekkandoo woon fa ak Sëriñ Abdou Xaadir ak doomu soxna yu bari. Sëriñ Omar bokk leen yor, yar leen, taxawu leen ni waajur di taxawee doom. Ba ni sama baay Baay Sëriñ tollee ci samp kër, Sëriñ Omar dafa yëkkati doomam jox ko, dafa yëkkati doomam soxna Adama Njaay jox ko. Sama borom dogal na amoon nañ ci ñaari bant, Sëriñ Ahmadu, waaye ñoom ñaar ñëpp sama borom dafa def ñu wuyu ji, ñu teel a wuyu ji. Waaye Baay Sëriñ itam jël kóllëre googu sàmm ko lool, ndax moom it li mu njëkk a gis ci jigéen daa delluwaat tur woowa soxna Adama, muy loo xam ne yooyu yëpp ay yoon lañuy wane. Ba tey jii ni ngeen gisee ak njabootu boppam, moom Serigne Cheikh duggaat ci biir kër Serigne Aliou, duggaat ci kër Baye Serigne Ndiaye Guédé, ba amaat fi ay tuut tànk yoo xam ne ñi sos lii ci lañ bokk. Kon loolu ñaan gu nangu la, ndax téere bi Yàlla bi li muy tedd tedd, Yàlla da ko jox ay tànneef. Suma rasnal kitaaba alladina astafaynaa min ibadina, man ñi gën a doon ay tànneef lañ tànn jox leen téere bi Yàlla bi. Kon tànneef yooya mag ña daan joxoñ, ñi topp seen ginnaaw kat dañoo ñëw topp ca loola di dox ba soxna Xadi ñëwaat duggaat biir kër Baay Sëriñ, soxna Xari tamit ñëwaat duggaat kër Sëriñ Aliyu. Soxna Xari moom mooy soxna Ndey Buso mii ngeen xam, soxna Xari Sadio lañ ko tuddee, muy waajuru Sëriñ Aliyu ak Sëriñ Baay Sëriñ. Soxna Ndey Buso, Baay Seex Kawlax tuddee ko soxna Xari Sadio ba noppi di ko wooyee Ndey Buso. Ndey Buso nettal ne ma ne bàyyi moo ko nettal ne ko soxna Xari Sadio dafa baaxoon ci moom lool, féetoog moom foo ko waajur du féete. Kon buñ gisee soxna Xari Sadio mu koy wooyee Ndey Buso, daa jël da doon jéem a jëlloo ak njekk. Bokk na ci déggoo googu ma leen doon junj léegi, Sëriñ Amadine dafa nekk ca Mbàkke jël ab cër jox ko Sëriñ Seex, doomam ju tolloon ci dem kër, mu bàyyi la ko Baay Seex. Waaye keroog Ba taxawee mbir mi jotee, Sëriñ Aliou mii moo taxawee la Baye Cheikh waroon a taxawee. Baye Cheikh bañ na ko sax ñam yabalee Kawlax ay góor nekku ci, ay jigéen la yabal ne leen bu ngeen demee ngeen topp seen Baye Aliou. Sëriñ Aliou tamit taxawaay fa la fa baayam war, la fa magam ja waroon a taxawee. Sëriñ Aliou tamit sa borom dimbale woon ko, mu doonoon borom daraja lool, daanaka lépp wuyu si woon ko, waaye nag mu dumoo yoon àdduna. Ndax bokk na ci ay nettali Baye Cheikh yi mi ngi ci kaset yi ba léegi, nga xam ne mos na koo seet si ba mu ne tëll, ñëpp dañ ne groupe groupe, daan ne sëñ Modou Bousso Dieng moo ñëw, ndax ñuróo ga ak colin. Waaye Baye Cheikh la mu wax mooy Sëñ Aliou mii de bu doon àdduna lay yóotu ak mbooloo mi ko dog, bi mu ñëwee ci kaw lay toog ak man, waaye dafa ñëw na groupe ci suuf toog. Loolu mbokk yi ak taaliba la, waaye xam sa kilifa la ak wegeel ko, jàppee ne sama ji mooy sa sëriñ. Baye Cheikh nettal ne na Sëñ Aliou daan na wax Baye Sëriñ ak Baye Cheikh, fekk na leen ñu toog ba tey mun leen su ma amul rek yéen a mënut. Loolu mi ngi ci ay nettali Baye Cheikh, su ma amul rek yéen a mënut. Baye Cheikh mu ngi ko mujjee nettali sax dane ah léegi de alhamdulilah xanaa ma ngay sant de. Su ma amul yéen a mënut mooy li ma waroon def ak yow yëpp def naa ko, samay mag ngeen waaye samay sëriñ ngeen. Sëñ Omar mii barki démb rek la ñuy nettal ne keroog ba sëñ Thierno Diouf wala sëñ Ibrahima Diouf di ko xaacu ca toole naan ko sëñ bi dootuñu bokkal yow tool ya, sëñ Omar fekke na ko. Nga xam ne da daan xëy yorub gopp ànd ak donga yi ci biir tool yi. Kon ay magam lañu woon, waaye da leen a jàppee woon sëriñ. Loolu doon loo xam ne ab bind la war a doon ci ñun ñëpp. Yoon wii lii màndargaam mooy mag yërëm rakk, waaye rakk topp mag. Kilifa nag léppam jàngale la. Li ñuy doon doon ay tuut tànk ci kanamam. Daan nañ toog mu ne sëñ Modou jox la Abdou Khadir mu dem jënd li la nàngam, wala mu ne Seexuna joxal Ibrahima mu dem jënd li la nàngam. Ay la yéwén Seexuna moomu sax la magi Ibrahima matagul ñaari weer, waaye da koo bëgg a wan ne mooy sa kilifa. Bokkoon na ci ay nettale mu naan jotaayu murit benn jotaay, benn toogu lay am, ku ñëw ci suuf nga war a toog, waaye ka mag bu ñëwee moo war a toog ci kaw. Loolu bi nga demee bay jàng gis sëñ bi naan la ci nax ji wala tujaalis maa fawqal firaas, mu leer na le lii ba nga koy jàng xàmmee goo, ndax kilifa moo la ko jàngaloon. Mag noonu lay jàngale. Daan nañ zikkar diggante timis ak gee ci jàkka ji wala ca jumaa ja. Bu ñuy wax laa ilaaha illallah daan ci doone Bamba, Bamba laa ilaaha illallah, dañu ñëw fata suñu ne ñu Bamba ji bokku ci, Bamba ji bokku ci, dana wax laa ilaaha illallah. Bokk tamit ci li Serigne Aliou def loo xam ne lu rafet lool la, waaye waroomu xel rek moo mën a def noonu. Waaye nag ku noppal sa kilifa rek moo mën a def noonu. Mooy suñu maam Demba bi mu wàccee fële ca Tiwaawan. Suñu maam Demba maam xaalee ko jur. Suñu maam Demba mooy waajuru soxna Ayda mii ci Mbàkke. Suñu maam Demba daa wàcc, Serigne Aliou dajale ñi nekkoon fii yépp jage ko ci mbokk. Bokk na ci sëriñ suñu baay sëriñ Mor Ndiaye Bustaan, woon soxna Xadi Njaay mii mu sëriñ Babacar, woowoon sëriñ Bay Mbusoobe, woo soxna Faati Buso mu sama bàjjan Aminata Njaay mii ci Mbusoobe. Dajale leen, daa di jël oto ànd ak lenn ci njabootam, sëñ Modou ak lenn ci njaboot gi, ànd ak ñoom def délégation bu am doole, daal di dem ba Tiwaawan jaal maam Demba. Keroog ba mu koy daal dana ko kii mooy doomi diw, kii mooy doomi diw, moo fi indil diw. Kii soxna Xadi mii moo fi teewal sëñ Cheikh Ndiaye Kaolack, sëñ Babacar mii moo fi teewal sëñ Mbusoobe, sëñ dëw. Noonu la ko toppee ba mu àgg. Waaye da ko def ba noppi rek gis ndawal Baye Cheikh mu jógee Kaolack, mu ne ah man de sëñ bi lii rek laa ko doon bañal, coono yii rek laa ko doon bañal, damaa bëggoon a def li may def ba noppi doog ko woone ko taxawee naa la. Mbokk yi, ku bëgg a noppal kilifaam noonu lay def.
Ku bëgg a noppal kilifaam noonu lay def. Lépp loo wax ne loo xam ne moo fa waroon a taxaw, yow yaay dem taxawal ko fa, ndax kat ku am koo yónni dox ci naaj wàcc na la. Ñoom ay mag yi xamuñ ko woon, maanaam nit bu la magee rek sa sëriñ nga koy def. Kon ñoom noonu la ñu àndee woon. Liñ ñu ci wax bari na lool, liñ ci mën a nettali ci ay bind bari na lool, li ci nekk ci ay kéemtaan bari na lool. Waaye waroomu xel boo ko waxee dina xam ne lii nga kat nga fay wax ab bind la la ci bëgg a jox ngir bu ëllëgee nga jaar ci roy ci. Yent bi kat suñu borom subhaanahu wa taala nettali na ko xissa yenent yu baree bari, waaye dana ko dañoo bëgg rek nga jël ci expérience nga xamee ci loolu. Kon ñoom ñaar seeni diggante ëpp na lii. Li ñu ci mujjee nettali, Sëriñ Fàllu maa nga xam ne Baye Cheikh moo ko yar ca kër ga keroog, Baye nee na Baye Aliou dafa teel a ñëw keroog bañ yëgloo ne Sëriñ Aliou moo ñëw, dana na agsi. Bi mu agsee mu ne ko: "Ah sëñ bi, yow moom teel ngaa jug lool de." Mu ne ko: "Waaw, len dong ma yëkkati mooy dama laa namm di la ziar si." Xool leen Touba ak Kaolack. Mu dem ba àgg ne ko: "Len dong ma yëkkati mooy dama laa namm di la ziar si." Muy taxawaay bu kawe. Keroog lépp looy xalaat ci xeetu xéewal wàcce na ko fa keroog. Lépp looy xalaat ci xeetu xéewal wàcce na ko fa keroog. Amoon ñeewant ci moom lool nag, lool. Fu mu ne mu fekk ko fa. Ba ci màggal gii mu mujjee màggal yi 98, mi ngi daloon kër Soxna Absa ca 28 boobu, Sëriñ Aliou fekk na ko fa bisu màggal. Mbokk yi, kenn ku ne xam ne bisu màggal ni muy xatee. Bisu màggal, ki nga xam ne amul kenn kuy simi ay dàllam buntu néegam sax day xat bisu màggal. Waaye koo xam ne sa ëtt day fees dell ak bisu màggal ni muy xatee, nga bàyyi fi loolu lépp dem ba bisu màggal nga ziyaar ko, way na ko ak cofeel. Bi mu daan màggalee fii tamit kër Baay Sëriñ noonu la woon, heure bu xëyee daan na leen xëy si ziyaar leen. Sëriñ Cheikh Ndiaye nag, boo demee Kaolack dañ naan Cheikh Touba Ndiaye, ndax Sëriñ Touba lañ ko tuddee, waaye fii ci Touba dañ naan Sëriñ Cheikh Ndiaye Kaolack. Muy ay sabab yu bari. Nettal nañ ne mus naa nuyu Sëriñ Fàllu, daal di xaw a sëngéem, am kersa ci gëj gee ziar ci. Sëriñ Fàllu na ko: "Waaw, jege ci jege ji sori day am, sori ji jege day am. Loo sori sori, boo nekkee ci la nga war a ne, yaa ngi ci li jege." Ba mu ñëwee keroog dana Sëriñ Fàllu ma Sëriñ Fàllu dëkk wax dëgg Yàlla gën naa dalal sama xel. Sëriñ Abdou Khadre ne woon na ko fii ngay nekkal Sëriñ Tuubaa. Moom ci boppam daan na xëy ci barab ba waaj tusbaar jot, mu dem waaji daan ne ki mu àndaloon: "Kaolack gépp sama borom dama fee teg seere yowmal xiyam, te nit bu ëllëgee la muy seere war na koo xam." Kon mag ña noonu lañ àndee woon. Mun nañ cee tudd yu bari. Soxna Xadi Njaay mii, bi muy dem kër Sëriñ Aliou lañ ko bàyyilee woon. Yu bari loo xam ne lépp luñ ci wax rek xëy na bëgg ñu roy ci la, waaye waxuñ ko ngir leneen. Kon li ñu ci wax loo woon xëy na ëpp na lii, gën naa matale lii, waaye xëy na ñun suñu gàtt fasaaxa wala ñàkk a dégg li ñuy wax dëgg-dëgg, xëy na dañuy wàccee suñu kàddu foofu rek, di ci jéggalu lépp loo xam ne war nañ koo jubbanti wala lépp loo xam ne war nañ koo defaraat. Ngeen xam ne matadiku doomu aadama la ak seytaane. Li ci xaw a nur luy jub nag, suñ borom moo baax rek ba tax mu jub. Ñuy ziar ñëpp nag, di am ak sigéré lool ci ñi nga xam ne dañ leen rendre hommage ci bis bi, muy suñu baay Sëriñ As, Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Jiili, soxna Maam Xari. Di ci am ak maare lool, ndax ñoom ñëpp dañuy ay waajur ci ñun, di ay xalifa ci ñun, rawatina Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne ci ay loxoom la ñuy sëriñ bi tegoon, nga xam ne lu nekk ci ñun ci ay araf rek moo ko ci def, mu joué ci rôle bu am solo, moom Sëriñ Mbàkke rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Di ziar nag képp koo xam ne ànd nag ñoom jóge Kaolack, ñu lay seerloo Sëriñ Fàllu. Waa Kaolack yii de amuñu seen fay. Keroog bañ yégee yëf yi, dañ koo jël mu doon seen yëf. Bi set ñu ñëw di laajte di bindu. Délégation bi lañ fa bàyyi sax moo ëpp liñ indi, ngir bañ leen a teg ay coono moo tax ñu indi ñenn ci ñoom ñu remplacer, ñu représenté ñu ci des. Buñ ci tuddee waa daayira Touba Baxdaad dina doy, Ci njiitu Serigne Bara Mbaw ak Soxna Ndiaye Sall, waa Passoir yépp kenn desul. Ba tey bokk na ci ñi ànd ak ñun waa daayira Ahfaadu Serigne Cheikh Ndiaye ci njiitu Serigne Balla Mbay, sëtu Serigne Cheikh yi nga xam ne ñooy jéem a dajale li ñu xam ci seen maam. Bokk na ci ñi àndal tamit Serigne Bara Seck mi nga xam ne moo jiite képp koo xam ne dafa sosoo ci Baye Cheikh di jarbaatam, buñ ko ci tuddee rek mu yóbbaale ay magam ak rakam. Sant suñu magi bopp soxna Kenn Njaay mu Baye Serigne, Baye Serigne moom tamit doom Baye Amar la, mook Baye Cheikh ñoo bokk lépp. Kon bu fi teewee war na fee teew ndax ci bisu baayam la teew. Ñoom ñëpp nag ñi ci tudd ak ñi ci tudd ñu am ci taxawaay bu am solo. Sëñ bi ma lay ñaanal, ma lay ñaan nga ñaanal leen sa borom saxal leen ci lu baax lii ñu ne te ñu bañ cee gis seen bopp. Nga ñaanal leen tamit suñu Amar amuñ lu dul moom, sa borom gën koo bàyyi suñu kanam, gën koo bàyyi suñu kanam, gën koo bàyyi suñu kanam ba keroog muy gestu di gis suñu liggéey boo xam ne ñun ñoo koy defal. Ndax yéene ji foo ko takk rek weesu na ko. Waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin, al a'malu binniyaat wa ma tawfiqi illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ah, jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, kaddu yi am na solo lool, am na nu mbégte. Waaye teraanga ji ñu lay jox, tabarkalla, ñu ngi la koy jox ci mboolem sët Sëriñ Aliou yi ñoo la koy jox, waaye ci turu Sëriñ Cheikh mi nga xam ne tabarkalla moom la ñu tuddi bis bi, waaye sëñ Mamadou Daymaan di la ko jox. Bu ko defee sëñ Fallou, kon man ngeen kii rek ñu daal di ko koy jox. Cheikh Abdou Khadir, man nga jóg taxaw. Tonfatul Mutadarriina bi nga xam ne moo nekk ci biir di xasida goo xam ni sëñ Modou Ndiaye mais mooy bul Xaddim, ñëw leen nii tuuti, tabarkalla moo ko bind ci loxoom ngir wax na ni xamoon na ni bëggug Sëriñ Cheikh xasida gi da cee bokkoon, moo tax nu jox ko ko. Ñi ngi ñaan nag ngeen di ci fasaale mbooleem ab jullit ak mbooleem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah. Am na nu mbégte lool. Yàlla yàlla dolli jàmm ci barki Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Jërëjëf, bég nanu. Bu ko defee nuy sant bu baax Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan mi nga xam ne boroom xam-xam la, di nit ku baax, nu koy déglu ci lu bari ci ak bokk. Ñu ngi koy nuyu ak sama nijaay Góor a Sekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, moom itam muy jànkatu xasaayit. Jataay bi tabarkalla ñépp ñëw nañu. Waaw, mu mel ni rek tabarkalla dafa am boo xam ne dañu koy joxewaat. Tabarkalla nu am mbég ci lool ci jëf ju am solo ji ak liggéey bu rafet bii ak bokk lii rek la. Bu nu dajee béggalante, lépp luy rafetal bokk gi rek ñu jëf ko, waaye lii bokk na ci li rafetal ak bokk. Kon ñi ngi ñaan lii yàlla bu mu doon suñ mujjug daje ci barke Serigne Touba. Am na nu mbégte lool. Bu ko defee nu continuer jotaay bi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.